Ay nit mënu ko. Wax ba mu sotti te yàqul nit mënu ko. Parce que jàpp na ni réew mi ñu nekk, comme benn nopp la ñuy déggee. Boo njëkkee ci ñoom, rawatina nga ŋàññi loo xam ne nii dafa sooxe, danañu def ab say ànd ak yow, defal la li nga bëgg. Te comme loolu du tax nit ñi lekk, du tax nit ñi naan, du tax ñu suqali mbay, du tax koom-koom dëgër. Kon nag da ngay continuer di ko mottali ko. Kooku soo jëlaatee yeneeni sañ-sañ, yokku ko ci sañ-sañ yi ma am te président te suñu constitution moo ko rafetlu. Loolu mooy léegi ku la neex nga jëflante moom ci nu mu la neexee. Looloo waral Abdou Nguer nekk ci kaso bi te deful dara. Kon problème mu Ousmane Sonko, li ci jiitu mooy Ousmane Sonko dafa woote ni mën na lu mu mënul, dafa yombal lu jafe. Looloo ko dab, ndax léegi moo nekk ci donkaase gi, waaye du yóbbu réew mi fenn.
Fenn.
Donc problème Ousmane Sonko
mooy lan?
Problème mu jikko la. Te li ci jiitu mooy Ousmane Sonko, aliwaam ju néew mayu ko mu ŋànk réew mu mel ni réewum Sénégal. Parce que ŋànk réewum Sénégal dafa am benn sew-sew bu ci nekk, di benn jafe-jafe. Mooy Sénégal, waxuma sax soxlay Sénégalais yi rek, mais réew la moo xam ne ni àddina daf ko yàgg tàllal loxo, yàgg ko séentu ci tolof tolof bu ci jamono tolloo. Te loolu ëpp na bopp Ousmane Sonko, parce que la mu àndal ci xalaat, ànd ak moom ci waxin, ci solin ak ci taxawaay, dajewul ci moom. Xasuñu ko, mais loolu mooy taxaw seetlu bi nga xam ne ni 14 weer yi ñu génn wane na loolu. Gis nga ñàkk taxawaay ci wàllu boobu moo waral il faut que mu wut lu mu mottali ko. Ki yiis ci jaam yi, ki yiis ci jaam yi ay sotu mooy ki nga xam dañuy séentu ci moom mu defar dund, yëwanal pénc, muy mottali ko ay jikko yu sew yoo xam ne nii tële moo tax mu di ko mottali ko. Lii mooy problème mu Ousmane Sonko, amul beneen problème. Ba tax na tey ku bëggoo, ku mënoon a doyoo Amadou Moustapha, Mamadou Moustapha Njekk Sare, nga xam ni moom mooy porte-parole du gouvernement, ngank daara ji ñu tuddee daaray Cheikh Anta Diop, ki mu war a njëkk a formé moom mooy Ousmane Sonko. Te ñun volontaire nañu bu ñu Moustapha Njekk Saare boolee ci ñi nga xam ne nii mën nañu waslu ak jëme ci militant Pastef ca daaray Cheikh Anta Diop, mën nañ ko def gratuitement, xamal leen lan mooy panafricanisme, ba pare xamal leen lan mooy souverainisme. Soxla nañ ko. Loolu mooy farata ji nga xam ne nii moo war a nekk faratay Moustapha Njekk Sarr, porte-parole du gouvernement. Moo gën di wax waxu ku daanu ci saret naan ministre sàngam dañu ko rey. Te bi ministre boobu génnee àdduna, yàlla na Yàlla saral ya xam Moustapha Ba, Amadou Moustapha, Mamadou Moustapha Ba, État du Sénégal moo ni néew bi duñu ko jébbalagum waa këram, ndax dafa am luñ ciy seet. Ba ñu seetee ba pare lañu ne léegi néew bi mën nañ ko jël jébbal ko waa këram ak i mbokkam. Loolu bu ko état defee ba pare, amatul kenn ku sañati di yéey di yàbbi ci wàllu Moustapha Ba, lu dul li état ni seet nañ li ñuy seet, léegi mën nañ jébbal kilifa gi, mën nañ ko jébbal waa këram. Muy wax li mu wax, te li ko war mooy former képp kuy militant Pastef ca daaray Cheikh Anta Diop ji ñu duppee seen daara, ba boo waxee xam fa, xam li ngay wax lan la, te buñ la dénkee nga xam fi ngay teg sa tànk pour doxal ka. Donc sikku Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bu fekkee ni réewande lay jaay, nit ñi mën nañ ko jënd. Su dee jaay ñàkk teggin, nit ñi mën nañ ko jënd. Su dee jaay xamadi, nit ñi mën nañ ko jënd. Lu mu jaay, nit ñi mën nañ ko jënd. Su dee jaay xam-xam, mën nañ ko jënd. Joxe naa benn firnde ni xamul luy panafricanisme, parce que xamul taarix bi. Kon nag mënu cee wax. Waaw, boo ci mënul wax, demal ñu former la ci sa daara yi Cheikh Anta Diop, nga xam ni mën nga fa woo ay professeur d'université, ñu baaxe la looy waxe, xam fooy teg sa tànk. Loolu mooy sikku bi jiitu ci Ousmane Sonko, te sikku bu rëy la. Ba tax na ku mel noonu, soo falee président muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sañ-sañam mi ngi ci charte réew mi. Moom la ñu fal, te bañ koy fal, Sénégalais yi ñoom ñoo takku, teel a jóg, Rang kenn burlewul rang, kenn yàqul rang, ñuy toppante di toppante ba ca ngoon nga la génne ci mbeñ gàcce gi wane ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy sunu président ba 2029. Kooku la ñu fal. Kooku ñu fal, xam nañu li tax ñu fal ko. Moom mooy ki nga xam ne nii moo war a xàllal yoon réewum Sénégal, jaarale fa premier ministre pour mu doxal ko. Kon nag amul leneen lu mu war a def lu dul doxal li tax ñu fal ko ba jëmi jamono. Xëy na sax bu ñu toogee ba 2029, bu leen neexee ni de comme falaat nañu, mën nañu def suñu réforme, parce que li taxoon ñu fal ma, wàccoo na ak moom, waaye jëluma samay sañ-sañ jox ko koo xam ne nii Sénégalais yi faluñu ko, man maa ko tabb, te su ma neexoon tey ma tebbi ko teg keneen, moo xam la góor la, moo xam jigéen la. Loolu la war a ki nga xam ne nii moom mooy Diomaye Diakhar Faye war a taxawee. May wax ci wàllu wi ni man li ma wér, Diomaye Diakhar Faye mën na am résultat ci Sénégal. Amul benn président de la République boo xam ne ni tabb nañ la te mënoo am résultat. Mi ngi aju rek ci ñi la dar ak ñi nga xam ne ni da nga leen di dugal ci gouvernement, ak surtout ka nekk ca bopp de gouvernement ba, nekk nit ku woy, nit koo xam ne nii moom boppam, ay xam-xam ki boppam mi ngi ci mbaggam, du mer te kenn defu ko dara, du ñàkke kenn teggin, du ñàkke kenn kersa, waaye ci kaw mu lal ko ci xam-xam, parce que bu ko lalul ci xam-xam, sikk yooyu yépp dafay daje ci moom. Kon nag Sénégal tey, pour mu génn ci, amul beneen pexe lu dul wut beneen premier ministre bu dul Ousmane Sonko.
Mais ut beneen premier ministre bu Ousmane Sonko.
Waaw.
Loolu dafa naa ne mooy soulager Sénégal, te c'est la seule solution à tous nos problèmes. Mais monsieur le ministre, boo gisee Diomaye Faye ni muy doxalee, nga gis ne depuis 14 mois maintenant, moom Diomaye la ñu fal, mais Ousmane mooy doxal. C'est un peu le même principe qu'en Angleterre, hein. Donc nous avons le roi d'Angleterre qui siège et le Premier ministre donc qui gouverne. Donc l'autre règne qui gouverne. Maintenant tey nga foog ne au rythme où vont les choses, que Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina am un jour assez de courage wala assez de patriotisme, c'est selon, pour quand même tànn enfin la patrie plutôt que le parti. Wax naa sànq dialogue bi, j'y reviens. Boo xoolee ñoom, l'objectif principal de ce dialogue, nga xam ne bu weesoo renforcer de manière légitime, je mets les guillemets, wala boog constitutionnelle, les pouvoirs donc du Premier ministre, donc parce que ça va permettre en quelque sorte à Bassirou Diomaye Faye de se décharger de certains pouvoirs, donc de certaines charges au profit de son Premier ministre, mais au détriment du peuple sénégalais.
Exact.
Alors ceci étant, tey bu ñu demee ba nga xam ne moom Diomaye, charge bi, manifestement charge de diriger le Sénégal, charge bu diis la pour ses frêles épaules. Xalaatul démissionner. Donc ku xalaatul démissionner, par honnêteté intellectuelle ma jàpp, wala ak par cohérence.
Par patriotisme aussi.
Par patriotisme. Xalaatul démissionner.
Comme moom patriote la jàppe.
Waaw, moom la jàppe boppam. Donc xalaatul démissionner. Ku xalaatul démissionner, mais doo xalaat dàq ki nga xam ne nii c'est la source du problème. Muy jëm ci dialogue boo xam ne dañuy renforcer donc les pouvoirs de ce super premier ministre qui est déjà.
Mais dogguma la.
Oui.
Mais foofu Sonko moo dimbali Diomaye pour Diomaye tàggoog moom.
Comment ça?
Parce que Sonko, Diomaye def, Diomaye mi ngi ci calendrier am. Calendrier mooy dialogue politique national boo xam ne nii dañuy jël justice def ca digg ba, junjaale 30 propositions yi nga xam ne ni moom moo tukkee ci assise de la justice. Sonko ni ko réew mi amul problème mu politique.
Problème économique la am.
Problème économique la am. Mais loolu amul benn premier ministre bu sañ, ba ca Senghor ba ci Ba ci Diomaye woote Dialogue national, nga ni ko sa dialogue bi teg ko ci suuf, ndax ñun suñu problème du problème mu politique, ndax réew mi am na ndëgër laay ci wàllu politique, réew mi toogaayam rafet na ci wàllu politique.
Défier nii.
Wax na dëgg, parce que bu du woon loolu, ñoom duñ mës a jot ci réew mi.
Waaw, c'est clair.
Waaw, comme premier ministre dafa waroog président, mooy man dimbali naa président pour mu tàggoog man. Te am na fu mu ko teg.
Mais comme premier ministre, monsieur le ministre, donc pourquoi le président de la République est absolument incapable de prendre la perche qui lui est ainsi tendue par son premier ministre? Beneen bi. Question subsidiaire mooy xam nañ ne dialogue politique bi, nit ñu ko présenté.